Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Di nuyu kulum kuy safoo SBT, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax. Ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way daw di suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital ak si kër, yàlla suñu borom fëgg seen ba nañ caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Tey seen émission Seet si Mbër, tey promoteur la seet si, tey xale la seet si, yaakaar la seet si. Moom duñ ko présenté, ko bàyyi mu nuyoo. Ram, nuyu naa la.
Doom day fay naa la bu baax.
Naka jàmm ji?
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Baax na, nga nuyoo, wax yaay kan.
Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu sama sëriñ Sëñ Baara bu Sëñ Jiili, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu doomi aadama yi yëpp ñu nekk ci hôpital yeeg te mënuñoo jóg fu ñu nekk, yal na leen Yàlla defal tawféex bu ñu jóge fu ñu nekk. Ñi nekk ci kaso yi, yal na leen Yàlla bàyyi, jàppale leen ba ñu gën ci situation yi ñu nekk. Di nuyu dëkkandoo yi ma dekkal yëpp, di ñaanal sama yaay ak sama papa, yal na leen Yàlla xaral aljana, oyofal suuf bi seen kaw. Di nuyu sama doom ndey bi ngeen fekk ci néeg bi, di nuyu sama dëkkandoo yi yëpp, bàyyiwuma kenn daal.
Ñu bëgg xam kii wax mooy kan.
Kii wax mooy Ablaye Thiaw.
Dëkk fan?
Dëkk Bambey, dëkk bu ñuy wax Baari Ndondol.
Bambey taax wala Bambey séeréer?
Bambey taax, dëkk bu ñuy wax Baari Ndondol, waaw.
Ablaye, lan moo ko dugal si làmb?
Lam maanaam luñ ci dugal rek, dañoo nekk ci yoon boo xam ne maag sama ñaari copain di ci liggéey, Bari Bari kii production, waaw, ci moom lañ nekk di ci door, tudde ko turu dëkk bi, di ci liggéey. Kon nag donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu boo fu ñuy egg, promoteur yi fu ñuy egg yu mag ñi ñu egg ci.
Foofu nga njëkk a départ si tëgg làmb wala Dakar nga njëkk a départ tëgg làmb?
Non, Dakar lañ njëkk a départ moom teg lam, mais dañ ko doon fooye dëkk ba daal, ay 10 000 francs yi wala benn saaku ceeb nga jënd ko tegal ko gars yi, dañ ci doon fooye noonu.
Événement lay nekk xanaa comme ay Tabaski, Korité yooyu.
Même instant yi boo demee sax def ko village boo yëpp dañu ñëw seetaan si.
Fii nii lan nga fi njëkk a tëgg? Ay combat nu ma nga fi njëkk wala tournoi nga njëkk a tëgg, at fan nga ko tëggoon?
Ñun moom ñooy ci tournoi yi rek, ñooy ci tournoi yi yëpp. Wax dëgg Yàlla, mbapatu séeréer daal daa nekk lu ñu moo xam ne moom la ñuy moom la dañ koo bëgg daal di ko fooye ba Yàlla def nag ñu ciy yëngu.
Fan ngeen njëkk a tëgg fii si Dakar? Fan ngeen njëkk a tëgg si première journée bi ngeen njëkk a tëgg fii, fan?
Adrien Senghor, lépp moom Adrien Senghor lañ koy teg.
Ban année?
Non, année bi moom yaakaar naa jàppatuma ko quoi.
Est-ce que xamante nga mbër yi fa final woon?
Non, mbër yi fa final yu nit, wax dëgg la, bàyyiwuma ci xel. Programme bi boo jógee foofu, boo xëyee yaay marché sa bopp yëpp ci business bi la nga ci business bi lay nekk.
Boobu ak léegi nekk ñaata journée at, ñaata at bu nga ci nekk ak léegi?
Gat gat teg nañ ko lu mat ñeent buñ ko commencé ak léegi. 4 at wala 5 daal.
Si biir 4 at yi, yéen mbër nga mos a jàpp ñoo xam ne final lañ ci jël wala final lañ ci daanu si?
Non, bi ma ci mujj a jàpp nii moom, wax dëgg la, Mamadou Ndia kii laa ci jàpp, Rek Rek ak kii Caaka Fay, ñooñu daal laa ci mujj a jàpp daaw jeeg. Mu nekk lam boo xam ne dafa dem sax boo ëpp ñu loxo, ñi ci jën ay billet mënuñ cee dugg sax, daa bari. Lam.
Loolu day métti de, jënd billet pare bu duggool ne métti de.
Dañoo jën ay billet boobu, lam bi dafa fees ba waa CNG ak police yi ñëw ne lam bi dañ koy tëj ngim li nekk fii ci stade bi, li yegg ci stade bi toog tey mosu fee nekk. Kër yi nekkoon foofu ak garab yi nekk foofu yëpp da ngay gis boo yéeg ci tey, boo ko xoolee ci YouTube bi di nga ko gis, gaa yëpp toog ci, amatuñ fu ñu dugg. Ci lañ ne nañ teg buntu yi léegi, ci la ñuy tegee buntu yi nag na demee.
Boobu daaw tëggoo, corona bi ñëw tëggoo, ren ngeen soog a ñëwaat.
Ren la ñu soog a ñëwaat, mooy bi ngeen ñëwoon keroog lañ doog a commencé. Am na nag yu ñuy waajal, mais daal yu ñuy waajal nii dañuy xalaat daal bu ñu kiyee tere gaal gi lañ koy indi, fexe daal teg fa lu takku daal, mbër yi mën a gis seen bopp. Mbër yi ñu bari ñoo xam ne Dañoo am licence so ñu ñëw mbapat. Boo ñëwee premier tirage nga jóge fi daal. Loolu dafa daw yaram quoi. Ci loolu daal lañ nekk nii.
Bu ngeen si jógee si koor gi nii, da ngeen di yóbbu gaal gi mu nekk ñaari mise.
Waaw, mu teg ko fa daal bu am doole daal, boo xam ne ku ko jël daal di nga ci mën a gis sa bopp.
Day am poids lourd, am poids léger.
Am poids léger, waaw. Loolu lañ daal moom la ñuy waajal nii instant nii daal.
Léegi daal ñu ngi lay séntu bu ñu jógee si koor gi, waaye bu ñu jógee si koor gi, ñaata journée nga programmé?
Xam naa daal gat gat bu ma mënul am ñaar, bu ma amul, bu ma mënul am trois, ma am ñaar yu dëgër yu baax. Waaw, yooyu daal laay.
Pour ñëw arène nationale.
Loolu yëpp ñooy ci loxo Yàlla. Xam nga jaam moom da ngay sabablu rek, li ci nekk Yàllaa ko moo, ci loxo Yàlla la des.
Soo nee da ngaa bëgg a teg mise bu baax terrain gaal gi, est-ce que su boobaa ñii ñëw dinañ fa xaj?
Waaw, mais xam nga terrain gaal gi moom organise na jaar yoon rek. Bu jaaree yoon moom presque stade li mu ko ëppee bariwul. Waaw, terrain bi yaatu na, nañ ko defar daal boo xam ne daal ku ñëw di nga mën a toog.
Sécurité bu doy.
Am sécurité bu doy.
Est-ce que fi ñu toll nii dañ leen di xaar si lutte simple kese wala ñu xaar leen si lutte avec frappe?
Baal ñu nekkagul ci simple bi rek. Li ci mën a xew daal, ñooy déggante, ñooy gisante ci lam yi. Bu ñu demee ba départ ba war a dem ci bore ci yeneen kii, yeneen lam, dinañ la woo ne la nii ak nii de lañ moo nekk suñu xel.
Kon daal su ma dégloo sa wax laay, fi ñu toll nii mu ngi ci lutte avec frappe bi ba léegi, sans frappe bi ba léegi.
Waaw, ñoo maa ngi ci, waaw, maa ngi ci moom, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que boo nga ko tëggee léegi amagoo si jafe-jafe financement wala tëgg ba pare perte wala yooyu?
Non, wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ba léegi moom erreur daal amagu ci. Bu pare it di sant ñi nga xam ne xam nga lam moom dafa aadoo dox, ñi nga xam ne ñooy ciy ñaanal. Aliou Sène Ndondol di ciy jàpp bu baax, waa Silmang dañ ciy jàpp bu baax, Kaarang dañ ciy jàpp, Pasitor ba Fatick da ciy jàpp. Ñooñu yëpp wax dëgg la, ak waa xam ne ñoo dëkk Casamance, du ma jàpp seen tur, mais dañ ciy jàpp bu baax a baax. Buñ ma gisee dinañ xam ne kii ñun la ñuy waxal. Loolu dañ ci xam nga nit it bu lay defal dara nga ciy teg sa bot, day koy wax, da ciy jàpp bu pare. Ak sama sëriñ aw ma fayam. Ñun ci taalu bi rek la ñuy dox, doxuñu leneen lu dul taalu bi. Te ñii lu ñuy yëngu nii, bu waxoon ne bàyyi leen ko rek, dañ koy bàyyi. May ñaanal bu baax Sëñ Baara bu Ndindi, may ñaanal bu baax a baax waajuram bu góor mooy Sëñ Jili bu Sëñ Fallu. May ñaanal bu baax a baax, may naan saxal ci jaamu Yàlla, wax ci juróom yi, koo mën a dimbale, dimbale ko te Yàlla tax. Mu ko waxee ci laay dox, ci laay dox guddeeg bëccëg. Amatoo yaay, amatoo papa, mais ñi nga xam ne ñoo si sa papa yi ak sa yaay dee leen di defal ak sa rakk yi. Boo jógee noonu, doomi aadama yi ngay dekkal, koo ci mën a dimbal te Yàlla tax nga dimbale ko. Ci yooyu laay doxit. Ku mel ni Sidi Lamine, yal na ko Yàlla xar àjjana, woyofal suuf bi ci kawam. Sidy Lamine Niass, nit ku bëggoon réew mi, nit ku bëggoon doomi aadama yi. Ay waxam dama koy seetaan tout temps. Ku mel ni Siteu it damay seetaan ay waxam, kooku ay waxu taalibe rek lay wax, mu koy seetaan. Ku mel ni sama benn gara goot seen, aw ma fayam, parce que nu ma mel moom la, may conseil lu bari. Ak sama benn yaay boo xam ne marché asalem la dëkk, aslik su ñu koy wax musaan, kooku sama yaay bopp la. Jeetal Bambey sama yaayu bopp la. Sama benn gara bu dëkk Castor, Jogoy Diouf, te muy ànd ak Modou Lo, sama xarit la. Barke démb rek la jóge fii sama nekk, ñuy waxtaan ci lu bari. Ku mel ni Duud Fay, Duud ñaan ngee ñaan kii Jilaas, sama garaa la, ku ma bëgg la, ku ma yëg la. Duudu Jilaas, Duud ñaan Jilaas, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may gudd fan ak war ak wer la ci lu mu dugg, Yàlla jàppale ko ci. Nit ku baax la.
Di ñaanal doomi aadama yépp, yal na leen Yàlla defal tawféex ak wér ak wér la. Di ñaanal kilifa diine yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen wér ak wér la. Boo gisee sëñ bi, suñu xalifa bi nekk Touba, boo gisee xeex bi, coow bi bu mu amee rek, boo gisee yum ci def lu rafet, génne xaalisam joxe. Nit noonu lay def, koo mën a dimbale nga dimbale ko te Yàlla tax, te seetluwu ci dara lu dul Yàlla rek moo tax muy def. Kooku dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla bàyyi fi, may ko fan yu gudd ak war ak war la, ba lu muy yoone ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, lu mu ci nom rek Yàlla dimbale ko ci. Nit koo xam ne daal boo déggee ay waxam sax, sa xol day am nu muy def quoi. Noonu la demee.
Fi nga dëkk nii ak say dëkkandoo te la nga leen di wax?
Tey ñi ma dëkk nii mooy garab bi ma dëkkal. Bu muy metti ba léegi ñun ñooy dëkk, bu muy neex it moom laay dëkkal. Tey bu ma fi amoon kër Dakar it dama koy woone ko kay dugg fi, du ma dem bàyyi ko mukk. Pape Thiaw, waaw, ak sama doom day Ibrahima muy fi ak Badou mi, guddeeg bëccëg ñooy gisante, ak ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi di ci liggéey, mooy Pape Dieng ak Mor Dabo. Maa ngi leen di ñaanal, yal nañu Yàlla may gudd fan ak wer ak werle. Di ñaanal sama benn jigéen bu dëkk Liberté 6, sama yaay la, Faala ak ñoom ij si. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen fanu gudd ak wer ak werle. Di ñaanal sama benn jigéen bu nekk Yoof Nord Foire, Tayaasin ak ay doomam Marème. Maa ngi leen di ñaanal ak yaayu Marème yëpp, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wer ak werle, ak waa mbokku marché asalem yëpp, bàyyuma kenn, mag ak xele. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wer ak wer la. Ku yorul place, yal na la Yàlla dimbale ba nga yor place te mu ànd ak wer ak wer la. Ñëpp laa yéene jàmm. Ñooy waaj weeru koor bi nag, di ci dugg ci bisimilah kenn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ji baalu ak ñëpp ak maa ngi leen di baalu ak, di waajal benn ci weeru koor bi dañ ciy def benn ndogu.
Fan lañ koy defee?
Fii lañ koy defee ci koñ bi. Chaque année dañ ko doon def. Ren corona moo tax, daaw corona moo tax amul, mais ren bu soobee Yàlla nañ ko def ni ngeen ko yegg yéen yëpp. Ku ci ñëw bu gis nga xam ne ñun ci taalibe rek lañ ciy dox, te loolu lañu suñu waajur yu bëggoon ci ñun. Tey li ma ci xaw a metti tuuti ni nga xam ne am naa ba mën a dem ba dugal 5000 sama poos, te sama yaay mënu cee jot, sama papa mënu cee jot. Loolu dem may nekk loo xam ne dem may marqué tout temps, tout temps dem may marqué.
Di leen di wàccal kaamil rek, di leen ñaanal.
Waa ñooy ci laa nekk si semaine bi sax di ñëw, ci laa nekk. Chaque année dama leen di wàcce kaamir, ci laa nekk. Semaine bi di ñëw la war a doon.
Fii lay nekk wala dëkk ba?
Dëkk ba lay nekk, dëkk ba lay nekk, Bambey.
Ci biir koor bi.
Ci biir koor bi lay doon, mais dañuy def lu ñuy def, ñu yendu fa di jàng ay alxuraan ba ngoon jot, ñu fexe def ñam yi gaay xeewlu ci doog a dem.
Kon SBT ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm sa wàccuwaay bu wér a wér.
Man it maa leen di fay, Idi ak sama doom day bi nga àndal, Alaaji Maas, aw ma seen fay. Ci xamante bu rafet la ñu xamante. Fi ñuy seen journaliste yi mag yi, yal na ngeen dem ba egg fa, mu ànd ak wer ak wer ak gudd fan, ñu fekke ko. Ku nekk lu mu yéene sa bopp, ku loo yéene sa moroom, yal na ci Yàlla jàppale bu nga eggal ko. Di nuyu waa marché Asalem, bàyyuma kenn. Di nuyu baari bi nga xam ne fa laa jóge ñëw Dakar fii wut si, mu nekk mu bokk ci Bambey, bàyyuma kenn. Sama rakk yeeg seex moo topp ci man, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak war ak war la, ak Moussa ak benn boy bu ñuy wax Mamadou, yaayam man la ko jox ba nu mu mënal boppam dem. Maa ngi leen di ñaanal lépp. Sama sëriñ du ma tay di wax ci moom, dafa am fu mu ma teg. Dañuy toog mu ne ma télé bii boo ko baaraasul du takk. Mu ne ko ah, mu ne ma waa. Mu ne ko gis nga télé bii ni ma ko baaraase, bu ma roccee fil bi day fay de. Ma ne ko waaw. Mu ne ma woon jàppal ne boo may indil, booy ñëw fii di siyaar si, dal indi lu sel ak loo xam ne yaa ko ñaqal sa bopp.
Boo ko defee du mu ne ma foo loo liggéey di nga ci gis sa bopp. Lam bi daa buñ koy teg, damaa dem ci moom, mu ne ma demal, mu ne ma ay nit rek nga soxla, mu ne ko waaw, mu ne ma demal, bu soobee Yàlla balaa ñuy egg 5 heures di ngeen tëj lam bi. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma saxal ci jaamu Yàlla, saxal ci dimbale nit ñi, koo mën a dimbale, dimbale ko Yàlla tax, bul seetlu ci dara. Mu ne ma bu soobee Yàlla fu ñuy dégg nit ñu baax yi dinañ la fa dégg. Sëñ Baara moom aw ma fayam. Ku la wax loolu, ku la ne boo doon toog ci biir ne xëyoo sax di ngay am looy suturaalo, bul yàkkamti dara. Ma ne ko bu ma yàkkamtiwut, bu ma yàkkamti dara, bu ma la jotee laa yàkkamtiwul dara. Ci moom laay chaque mois maay dem ci moom mu ñaanal ma, ma ñëpp si sax ci lu muy lu ma amul, lu ma ñàkkul nag du dugg sama alal. Ñun Yàlla daa def lam dañ ciy yëngu, mais ci jaay tisi lañ ñu gën a xame.
Foofu tamit ci jaay tisi bi, place bi fan la nekk?
Place bi ñun ñooy marché Asalem. Yenn saa nga gis bagage yoo xam ne mën nga ci gis sa bopp, nga jën comme ça saaru bagage yi nga jën, woo sa client ne ko am naa lii, nga jaay ko ko.
Turu place bi marché Asalem nu mu tudd at fan la nekk ci biir marché Asalem?
Place bi muy boo ñëwee ci des fois yi rek, boo laajtee place su Pape Dieng muy foofu. Waa et puis it laama bitig bi fa laa gën a bari li mu fay nekk quoi, waaw.
Foofu yan xeetu tissu ñoo fa nekk?
Tissu yu doy waar yoo xam ne boo amee xew, boo ñëwee bu ñu la sañsalee nga kontaan, comme ça saaru jasneer mbaseris bi yi nekk ci saako yi nii ak saaru jasneer yooyu yëpp dañ koy jaay, ak ay saaru tissu sañse daal. Maanaam boobu loo ci bëgg rek, boo ñëwee moom bu ñu la sañsalee, boo ñëwee sama doom day Ibou Ndiaye nga fay fekk. Ibou Ndiaye moo seere place bi. Boo ñëwee, boo ko wooyee rek, boo ñëwee nga sol lu rafet.
Numéro téléphone bi?
Numéro téléphone am, boo ñëwee 360 waaw 77 360 02 38. Boo ma woowee rek mu boole la ak moom nga dem fa. Ngim yenn saa yi damay bari li may gën quoi.
Numéro bi pour ñuy seetaan mën a xam.
360 02 38 02 38, waaw.
Xa leya fogole seereer na capandal fe.
Fogole seereer maxey gidma den fop, Bari bi ma dëkk ak fi nga xam ne sama yaay fa la jóge, Bari Ndondol. Maay nuyu, maa leen di nuyu ñoom yëpp, ñi nga xam ne sama néegu ndey aw ma fayam, aw ma seen fay. Fuñ ma gis dañ may nemeeku di ma conseil. Sama néegu papa noonu, di ñaanal sama papa ndong nga xam ne moom laa fi desal, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Cheikh Thiaw moom la ñu tudde sama, moom moo nekk sama turandoo rak bi. Yàlla may ko fi gudd fan ak wér ak wérle, bu lu ma ko bëgg a defal rek Yàlla mu bàyyi ma fi bu ma defal ko ko. Loolu daal la ñuy di mbokku séeréer yi, fogole seereer, maxey simna nuun, kiino kiin mu refoona saq feebar na andoona yee Roog o tegngo ten, yasam Roog fo yaal oxe safara in bata wat fa jam. Oxu refna te kaso fe, maxey ñaananang Roog a dimlong bo jafe-jafe kaaga ɓisonga kaso fe, Roog a safara in bata fag. Fogole Ndondol fop, fogo seereer fop, fog Bari fop, fog caate seereer ake tout, Seseen, Ndalaan, Ngoonin, foofu bo Joyin, Tukaar, fépp maa ngi leen fépp, bàyyiwuma benn kuñ ne kulu seereer rek, oxu na leya kaame rek xaƴirong te. Maxey ñaanana nuun o xuuɗo ñis fo o wod fo wodanel, ku yootwoona te ref ka malonga, yasam Roog fo yaal oxe fi'ango ten. Nuun weeke ndefna mene, ngariid no mene, ndabiido in mene xane, yasam Roog fo yaal oxe fi'ana nuun bo kun mbugna no ñoow adna nuun, Roog a fi'an na nuun. Roog a fi nuun ndeto bo ngenelo ne o ten journaliste oxe andoona yee te moƴ siiw o ten aduna feene. Kene daal a jegay fo fàtte woon naa sama kër gi nga xam ne moo dend ak fi ñu dëkk nii. Bool boo fi ñëw fekk ko fii, ci kër googu la jóge. Mère bu baax, mère Ndeye Thiaw ak jëkkëram Pa Thiaw.
Boo fi ñëwee fii nii, fekkoo ma fi, maay këram. Ñun ñu bokk koñ bi, boo gisee kër gi, këru taalube la. Booy yëpp koñ bi yëpp presque fa lañ di añee. Ay nit yu baax, nit yu jël ay doomam yar leen. Boo leen gisee rek nga xam ne ñii ay jullit lañ. Heure julli fu mu jote nga gis ñu waaxu wuti jumaa bi. Fajar boo jógee fii booy julli ji, moom ngay tase ak moom muy dem jumaa. Loolu mooy jullit. Nit boo nekkee jullit da ngay wone ne ku la gis rek naw loola, xam ne kii jullit la. Ñaanal ñëpp daal, loolu la amoon ci li ma ci.
Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay bu wér, di la wax tamit si li nga nekk ni Yàlla suñu Borom defal la si lu kawe sa njort, ba li nga ciy séentu Yàlla suñu Borom fulal la ko. Waaw, nuun fogole seereer rek nu nga'a ne Ablaye laytuna, nuun fop ku na leya ka me kam bug nu ñaananaam o ten te fad ma genum fadna no barke Roog o turoor oxe. Roog a waagaan, yaasam te fi'anong o ten, yaasam Roog a damtong, yaasam Roog a laqong ma yaqa fadeerna. Ku waaɗa rek yaasam Roog a damtong o ten. Den fo koor fa refna kam a ndok ale, nam gon le sax, Bat Sene, ten tamit ten refu seemir es a ref Bat yaaga boog simnaxong a paax a paax a paax. Yaasam Roog a damta nuun, yaasam Roog a laqa nuun ma yaqa fadeerna. Ne i soɓtu nuun kam a ndok ale, yaasam Roog a moƴo damta nuun, yaasam Roog a moƴo ɗuna nuun o ɓay. Roog a waagaan, yaasam te fi'an a nuun. Waaw, suma gars yi, mbokk internet yi, mu ngi noonu tey ñëw seet si xale, seet si ndaanaan, seet si yaakaar. Ngeen gis ko fu mu déparé si làmb ba tey fi mu ñëw. Mu ne seetlu na yeneen journée mu ngi ci kanam après koor gi. Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Alaaji Maas, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, yow sa wàccuwaay. Beneen émission, beneen ndaanaan fii si SBT Média kese rek dong lay doon.
Waaw, fay naa la.
Seen digganteeg seen waay.
Ah, sa waay de moom borom baax la. C'est parce que nit koo xamante ne nii nit ku nangoo son ci nit la, et puis yéene nit, ndax nit moom ni ngay gis nii boo leen di ànd seetluwul ci yow dara, ndax état yi ni di la yéene lu baax, di la ko xelal, kooku moom borom baax la. To ni nga koy gis nii moom xaalisam moom du ko boole ak doomu aadama. C'est parce que tey boo àndoon yaag moom tey nga yor 1000 francs tey instant yii nii, balaa ngay génne instant yii nii mu génne fay ko. Fii nii lay toog instant yii nii, booy yu bari dañuy nekk marché te am nañ lu ñuy fay jëndee añ, mais day joxe dépense, booy ñëw toog fi instant yii nii añ def lépp, te bu ko neexoon mën na kaa ñàkk a def.
Xale comme ñoom.
Te mu nekk xale comme ñoom. Kon loolu baax mënul weesu loolu noonu.
Ni mu nekkee fii noonu la mel marché HLM.
Noonu la mel marché HLM. Ñu bu ñu ñib si nii ñun ñooy ànd, mais barki Yàlla mën nga koo tardel. Man yenn saa yi damay mer sax si ñib si bi. C'est parce que fu mu jot taxaw di wax raay ak gars yi di kaf ak ñoom di ree.
Temps booyam daa bëriwoon histoire.
Waaw, loolu moom am na avant muy ñëw fii.
Waaw, bëriwoon na histoire.
Waaw, loolu am na, waaw. Avant muy ñëw fii moom loolu am na, waaw.
Daa ñëw Dakar rek soppeeku.
Waaw, daa ñëw Dakar rek soppeeku. C'est parce que Dakar moom nee gis nii boo bëggee dara il faut doo amati jot benn jot bi. C'est parce que xeex moom boo ko fekkee ne da ngay xeex moom doo am bëgg a liggéey bëgg a xeex mënul ànd. Il faut nga bàyyi leen li doog a job bi, waaw, loolu la.
Métier bi mu nekk, métier promoteur bi mu nekk tey jii, loo ko ci mën a wax?
Non, aduna moom ngay gis nii par étape la rek. C'est parce que da ngay xëy li yéeg ay escalier ba ngay egg foo fi nga jëm. Mënoo xëy xëy moom yéeg ci kaw promoteur yu mag yi, mais aduna moom gëm-gëm la, loo gis nit di def moom da nga koy gëm rek, loolu la.
Loo koy encouragé?
Mu góorgóorlu rek, xam ne affaire bi moom yombul fenn, fii ak fii yëpp moo ci bokk yem. Dara dara neexul ci aduna, lekk sax neexul.
Xa leya o fog ole seereer?
Ah, gidma fop rek, leya den ne in moom neno ga'a xa caaƴo i ndef yo na koy fa lay moom fele i njuumango moom na ino xane, mais refe no teno, yaam in moom wax deg ne o ten borom baaxo i.
Saate fum?
Mi Bambey o genum.
Bambey gentu?
Non, tulwa Bambey Nduluñ instant ne goma daral ne mene a njalit quoi.
Yaasam Roog a damtong.
Amiin, amiin.
A leya site ne.
Site ne moom wax deg i content na yo lam, c'est parce que keke nu mbi'na tey mais yooɓee ngar soɓ o kiin ndokum instant neke nqotno anda ye tey kaaga itam faaxel jel ke kaaga lam nu mbaag ndeto ma andoona yee nu mbara mbaago ndeto ma andoona yee nu mbara mbaago nqoto ma wiin ngara bo mene nqotno kaaga itam o faax jel ke kaaga. Site ne moom yaasam Roog a fi te moƴo law daal.
Bonne chance.
Ok, merci.
Léegi ñoom Yàlla suma Borom moo ñu def, moo ñu boole. Waaw, Yàlla moo ñu boole, ñu dëkk fii dëkk bu rafet.
Moom daal bi mu ñëwee fii ba tey, presque dafa ñëw féete ci man, mu ne man maay yaayam fii, sama jëkkër mooy papaam. Laay nag lu mu xam ak lu baax lu ne, lu nit di defal ab jullit, defal na ma ko. Bakkan rek la Yàlla am, mais lu nit di am ci boppam lu baax ak lu mu xam, fii lay toog, fii la ñuy waxtaanee, fii la ñuy defee lépp ak sama njaboot. Peut-être que dina man maay yaayam parce que sama doom la, parce que bi mu ñëwee fii lay toog. Bu ko neexoon toog néegam, mais day bàyyi néegam, bàyyi yëppam, ay mbokkam, ñu ñëw toog fii. Ñu toog fii di waxtaan, di def yëpp. Mun ma: "Mère, man yéenay sama yaay fii, sa borom kër mooy sama papa." Su ñëwee dina waxtaan ak ñun, dina toog. Yenn saa yi buñ ko gisul sax dañ koy seet, parce que maa ngi ni naan léegi sama doom bi Laay dafa tukki xanaa, mu ne ma mu ngi fi, gis naa ko léegi. Te mënoon naa toog këram, parce que nit ñi léegi ku nekk day bëgg a yem ci boppam. Waaw, mais baax dafa am njëriñ, nga ñëw ubbeeku, xale yi ñeme ko. Xale yi bu ñu jugee fii këram la ñuy toog, te mënoon na bañ a ñëw fii toog këram, mu dem këram toog. Bokkuñu dëkk, mais fi mu ne day mel ni daal comme moom ci sama njaboot ci lañ bokk. Baax na torop. Bu sama doom di dem ak lu ma mënti santaane wala may santaane wala may wax, dama ko koy wax. Mais lu ma santaane daf may defar lu baax. Du pour question yow nga am rek di ma defal. Soo amulee kon affaire bi day tas. Mais wëllëre mooy doomu aadama. Man wëllëre lay jàppee nit ak yar ak teggin, ndax boo yaroo loo bëgg di nga ko am. Mais soo xamadee te amoo bàmmeelu biir, mag du la wax dara. Bi may soog a ñëw fii, damaa wàccoon doon ndaw, fekk fi borom kër yi ñu doon ay mère. Sama papa ni ma: "Soo demee, soo yaroo, di nga am ndey, di nga am baay." Bi ma ñëwee damaa toog nekk ci mère yi. Su ma sonnee ma ne: "Ah, man de mère." Mu ne ma: "Demal nga toog, defal nii, defal nii, defal nii." Ma dem def. Ba tey maa ngi ñëw toog ci sama njaboot. Te bu doon caa boo sonnee xale, gisoo sa ndey, gisoo, nga ne ma dem ñibbi. Léegi xale yi boo leen takkee léegi, suñu ñëwee dem ni gis suñu lu xam rek ñu daw dem. Mais léegi ñun dañ daan toog di muñ, di liggéey pour suñu njaboot, suñu màggee ngeen am lu baax dimbali ñu. Parce que tey doom ju baax mooy yaakaaru ndeyam ak baayam ginnaaw Yàlla sama borom. Soo amee nga ne ma daw yóbbul sama yaay, kii ne ama lu may defal sama ndey wala sama baay, Yàlla def lay màggal, Yàlla def lay kawel. Ñu bari xamuñu ko.
Moom mu nekk fii.
Waaw.
Depuis xale ba léegi at xale yi fii nan la?
Pour?
Nan la nekkee fii at xale yi at yow?
Lu ma nekkee fii ak ñoom ci Ablaye, ñu may defal lu baax. Fi mu nekk nii, suñu amee mbubu dañ may may mbubu, dañ may ñëw solal ma. Suñu amee lu neex, indi seen soow, indi seen yu baax, ñu defaral ma. Suñu xamee ñëw bëgg a waxtaan, ñëw ñu toog waxtaan, waxtaanu comme famille daal, comme ndey ak baay. Nit lañu ñoo xam ne depuis bi ma la xamee ba tey, Ablaye nit ku baax laa xam ci moom, wëllëre ak yar ak teggin ak teraanga. Loolu laa ko xamal. Comme li ma xamal yenn saa yi ma wax sama doom, ma ñëw laaj Ablaye, mu ne mère Thiaw lii, mère Thiaw su ñëwee fii lay ñëw. Xamaa daal fi mu nekk nii mënu ma la wax maanaam baaxaayam lépp. Am na commencement, am na tàmbali, waaye amul fu mu jeexee ci maanaam li ma xam ci moom. Ndax booy wax danga naan kii lii laa xam ci moom, mais li ma xam ci moom su ma ko doon wax fii ba suba di ko baamtu du jeex. Yaru na, baax na, am na sutura, am na teraanga. Ndax boo nee kii defal na ma, yeneen yi dégg defalu ma, ñu ne mère bi de dafa bëgg. Mais def-def du boole nit ak kenn. Dangay xool ci yar, xool teggin, xool sutura. Boo amee loolu am nga lépp. Te Ablaye nii am na ko. Man de lu baax bi ma fi nekkee ba tey mu nekk fii, wax dëgg ñoom ñëpp amatuma lu ma naqari ci ñoom. Saa yu ne lu baax la xam ci moom, moom la may defal, moom lay wax. Musuta xeex fii, musu fee jote, musu fee wax ak kenn lu ñaaw. Sama doom bi barki démb bi muy sëy fii, bi mu ñëwee fii délégation la indi. Lu mu ma defal fii, ma ne ko Ablaye yow, te musuma dem bi mu fi ngente jom jabaram muy am ceetal, sama doom dama leen a yebal ñu dem ba ci moom, parce que moo ma ko liggéeyal. Ma ne xale yi ñëw leen yéen ñëpp, man mënumaa dem, ñëw leen ngeen dem. Ñu dem ba dëkkam, yendu fa ba ngoon, ba mu ceetal ba defar, samay doom yi ñibbisi. Te bu doon ñeneen duñu dem na, duma bàyyi samay doom ñu ànd ak ay xale góor di dem. Mais Ablaye moo tax, parce que wóolu naa ko, ndax wan na ma ko, wan na ma yar, wan na ma sutura, wan na ma teraanga, defal na ma lu ne. Saa yu ne mu jox ma mbubb, jox ma kaala, jox ma sañse, ma sañse ba jekk, mun a gën ci nit ñi.
Nga toog si sijaada di ko ñaanal.
Waaw, ndax fi mu ne su ma sañsewul woon seen papa dàq ma, ma dem ñibbi. Boo màggatee dañ lay dàq nga dem ñibbi. Léegi nag damay sañse, su ma julee ñaanal yaay, ñaanal leen yéen ñëpp, ngeen am barke, am teraanga.
Bu yóbbu ñu ca yonent ba. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñëpp, doom ju baax mooy yaakaari ndeyam ak baayam. Soo gisee fii doom ju baax, ne sunu doom ji. Mais soo gisee ku melokaan, nga ne ah, mu kii doomu kan la, ñu ne doomu Ndey Thiaw, yow rek yaa koy jur. Mais bu dee doom bu baax, ñëpp a koy jur, parce que ñëpp bëgg nañ doom. Man bëgg naa koy, sa yaay bëgg na ko, yaayu kii bëgg na ko. Moo tax ku ne na ngay góorgóorlu di suturaal sa ndey ak suturaal sa baay, parce que waajur dafa metti. Bala laa jur, di la dundal, di la tette, di la wax, di la digtal ba nga màgg ba mun dara, boo ko suturaalee, jëmmal ko, Yàlla jox la teraanga. Man loolu laa xam, ñun loolu lañ doon defal suñu waajur. Kon nag yéen ñëpp, ku ci bëgg a baax, nga suturaal sa waajur. Ablaye nit ku baax la, ku am sutura, ku am sutura, ku am teggin, ku am yar, ku am teraanga. Bu jógee fee, fii lay dugg, yéeg fee, ñëw tëdd. Su ko neexoon mu ne du ma ñëw fi, wante fii la nu fekk. Mais bi mu ñëwee ba tey, dafa ñëw jàppaat ci sunu biir. Man de xalaatuma dara fii te du ñoom, ndax wax dëgg Yàlla, lu ne lu baax defal nañ ma ko fii. Fii lañ may fekk defal ma ko. Kon nag Ablaye, lu baax laa xam ci moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wërsëg ak teraanga, ndax Yàlla sama Borom moo koy joxe. Yàlla nañ ko Yàlla jox ñun ñëpp te boole ñu ko ak yéen ak jullit yeeg ñëpp. Loolu laa xam ci moom.
Yaay booy, ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, maxey rabdang.
Nam gon le?
Mi Khady Faye ne'eem. I.
Khady, nam nu ngentu fo Ablaye?
Ablaye, a laamtaxamo ka sawarma koy. Ablaye moom dëkkandoo fa in fa mbaaxo, wax deg o kiin o paaxo. Tabaski fadanga ta hôtesse ana in a koñale fop, a jikana in yere. A xetanga fa wo yit o jika a ñaam, rabdikiro, ten na rabdika. O kiin o paaxo daal, no ku ta jubluna yit yaasam Roog a fi'an no ten. Machallah, o kiin o paaxo daal.
Nuun ngenu saate fa leŋ o ndi?
Non, caate ke in ngoɗat re daal, manam par diko comme ça o leyanga ye Colobane ay Ben Tally, ndaa fop leŋo, caate ke in ngoɗat re i o ten.
Ya ta garna meeke bo ndiik xa xiid podnum o?
Laye, la ta garna me bo ndiik a wara fi daal ay 4 at de.
Fop nuun ngenu?
Fop in ngenu koña leŋ ale.
Yaam ka i nane o koor oxa mayna histoire a reɗ'u.
A wax deg in moom i andiran histoire moom. In moom wax deg i andiran histoire, jam i andu fo ten daal, fo o paaxel moom, fo o yeg o kiin. O xewɗanga ta eet teen, a fi teen ke warna, kaaga i andu no ten moom. Wax deg o kiin o paax i andu no ten.
Njom ne te rokna, nam nu laykan teen?
A njom ne te rokna, xaƴa i encourager an rek, ñaananan teen ke te bugna ten andun, yaasam Roog a fi'an no ten. Roog daal a rabdangaan xeeñum daal xijkee daal, o kiin o paaxo.
Faley fa mbalakaan faye?
Faley fa mbalakaan a.
Layan na paax
waay. Suñu wax bu mujj daal mooy ñu ngi koy ñaanal, di ko encourager, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal daal. Nit ku baax la daal, laf cat. Waaw, yéen tam merci beaucoup.
Booy, nuyu naa la.
Man fay naa la.
Ñu bëgg a xam tur bi.
Khady Diouf, waaw, dëkk ci koñ bi.
Loo ñu mën a wax ci Ablaye?
Lu baax laa leen mën a wax ci moom, te sawar naa ci moom. Laye nit ku baax la, nit ku bëgg nit la. Cum leya seereer sax lam ndikum juum na paafaala ke lam waagiim o paafa. I Laye ka bug fop, a waxij fop, a fodana in fop. Ga'a le fo tabaski ne faafna mene ta sutu hôtesse waal oxa jegeerna te na in fagun faak bo ren jegee na adna. Nana ke leyonga, Laye chaque dimanche te ci'ana in mene njaru soow. A ɓeeranga mene o maak a leyne xa ñaktoor ka mba te waaɗ ka ñakit a gar a coox o maak. A ɓeeranga mene um dapa saafu te cooxaam, omo te cooxaam, sukar te cooxaam. Nana ke leyonga, Laye a soɓangang o jika ñakit rafid kiro o te jik kan. Laye jega mene feede faak o leetar no ɓis o leetar ola meke xa cakor a nde'tin o leetar ino ɓis o leetar 50 000 te fi'u ta. A leya in to oxu refna ka cooxa in 1000 francs ya ci'tiyo to i saqa yo ci ka i ci'itno. Anda kem ñaanana Laye ke te bugna no adna yasam Roog a ci no ten. Laye o kiino paaxo xeene, o kiino xa yegna wiin o weene, o kiino xa bugna njaboot o nene. Chaque jour ka jawa mana pour te leya ten oxa ñaam keerna te jege re tew re o koor. Laye dong refe koñ ne de, ka ligeya wiin we ligeyo, mais ne Laye a nan na koñole yasam Roog fa Serigne Fallou Mbacké a damtin.
Nuun ngenu fo saate fa leŋ faye ndi meeke fokatu nuun?
Mene fokatu in, mais in i mat presque i leya mat ro lam a sareet rek a waay ɓisa in ma, mais mene antanum, mene i antuno. Mais ka nan me ino mboge ten a fa ba a jega ka te fi'ana in fi'an kiran fogum te fogit na fa ba. Laye o kiino paaxo xeene, xu damuna dama gor, xu xaƴuna xaƴa gor.
Nu nga'a te rokna njom na faley fa ngas fa andoona yee ka ɗom, fa ngas fa andoona yee xalal o fi'a teen.
A leya fo njom na mene ka xes a ɓeeraam a leye Khady nu mene um leye waxey leta Laye te mais yasam Roog a ci'a nuun ken mbug no lam ko ñaaƴin jalin to lu Roog a rabdonga te mais fuuxkiro. Ga leyan to ndetaro la a leya gatala yo mana baas na ye Laye de am na lii, am na bore Grand Yoff na ci ñëpp dem, ndax Laye nit ñëpp la.
Um lay ku ca dem war ngaa dem, ku demut war ngaa dem, ndax bu fekkee ne Laye ku mu defal rek lu baax wala mu waxal la ko, danga ko koy fay. Boo ko fayee du mer. Waaw, kon Laye yasam Roog a fi'in ke ta bugna no adna, ku ta ñaana no adna yasam Roog a ci'in o ten. Jegee moroom, moroom jegiran. I content no ten.
Fa mbalakaanu falay fa mbalakaanu fe na Laye.
A I falay fa mbalakaanu ne, yasam ku ta bugna rek Roog a fi'an no ten. I nqaƴanin o suñu borom, yasam Roog a fi'anin ke ta bugna. I nuun wene ñaƴ yasam Roog a ci'a nuun jam iyo.
Yaay booy, nuyu nañ.
Fay nañ la, na ngeen def?
Seet si Ablaye, ñu bëgg nga xam lu ñu mën a wax si Ablaye.
Ablaye, li ñu mën a wax ci moom bari na. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, ndax ni mu jàppee boppam moom la jàppee ñëpp. Ni mu jàppee boppam noonu la jàppee ñëpp. Man moom, bu may wax si moom suba ba ngoon du jeex, ndax moom moo ma bëggal boppam. Dafa nekk nit ku oyof. Mënoon na ne xamuma, xamuma fu ma juddoo, xamuma fu ma yaroo. Daa ñëw boole boppam ci koñ bi yëpp. Koñ bi maa la wax, koo dajeel boo ko laajee Laye moom xam wax na la fi mu dëkk ak fi mu nekk. Wax dëgg Yàlla, amul benn problème. Nit ku oyof la, parce que nit soo oyofee rek mu am nga ñëpp. Te moom utul alal ci nit ñi, dafa ut nit ñi, ndax nit ñi moom boo leen amee rek am nga alal, am nga nit ñi, te loolu moo gën ci doomu aadama.
Moom bi mu fi dëkkee léegi si ñaata at lay toll ak ni mu dëkkee ak yéen?
Man de, bi ma ko xamee léegi nii, xanaa ay 2 at rek la tollool de. Waaw, ma ko xamee léegi 2 at la tollool, waaye wax dëgg Yàlla mel na ni am na fi 20 at. Wax dëgg Yàlla, tubaar fakàlla, macha Allah. Dalay xool sa kanam rek xam ndax yow belli nga wala belli woo, xam na ndax yow kontaan nga wala kontaanoo. Loo nekkee day ànd ak yow si loolu. Wax dëgg Yàlla, tubaar fakàlla, macha Allah.
Mu dëkk ak yéen, nekk promoteur, loolu tey jii lu ngeen si encouragé?
Di ko jàppale rek, nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla mottali lépp, mu dem bañ koy dégg fu kaw fu sori ci darajay Muhammad. Yàlla na ko Yàlla def.
Kàddu gu mujj.
Di ko gërëm, di ko sant rek, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk mu yëg ko ci darajay Muhammad.
Fay naa la. Xaaral ma tudd Yàlla ba pare. Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Ah Laye, su ngeen, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen ñaanal tamit ngeen am wér gi yaram ba seen liggéey mën a dox. Yàlla may leen jàmm, defal leen jàmm àddina ak yu àllaaxira. Yàlla na yéex, may leen ngeen màgg di jariñ seen yaay, di jariñ seeni papa. Laye moom, su ngeen ñu ko laajee dinañ leen mën a wax ci Laye, ndax Laye nit ku baax la, xale bu yaru la, ndax fii ak fii sorewul, ñoo gën ñoo jëlloo. Waaye Laye bi mu fi duggee ba léegi, sama doom ji moo ko xamoon, muy law muy ñaaña, ba Yàlla def mu ñëw ci Ndey Xaar, jàpp leen nag, téye leen. Fu muy dem dinañu ko wax, lu mu am dinañu ko may, lu mu xam dinañu ko wax. Jàmm rek lañu séq ak moom, séq ñoo moom leen lu dul jàmm ak salaam ak yiw, ak xam ko nag ci lu baax. Koñ bi mu dëkk nii, lu baax rek lañ koy waxal. Barki dem bi ñu amee takk fii, dañoo taxaw mu def fa lu baax, te li muy def fi tiitaruwuloo ko, wonewu ko, da koy def te Yàlla tax. Kii def te Yàlla tax nag, Yàlla moo lay fay. Waaye Laye, ku ko jàpp ku ne jàpp nit, ku ko bàyyi ku ne bàyyi nit. Xale bu yaru la, xale bu baax la. Waaw, ba ci am naa sama benn sët boo xam bu ñuy wax Madiang, daf ko bëgg ba gëmewu ko, lu nekk lay defal Madiang, daf ko jàppe comme doomam, téye waa kër gi comme ay waajuram. Ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi ci mu jàpp ñu, téye ñu te Yàlla tax. Ndax man duma waxantu, kenn mënu maa may loo xam ne Yàlla mayu ma ko, kenn mënu maa defal lu ma Yàlla defalul. Mais sant Yàlla, di gërëm sama ñaari waajur ci lim ma defal. Ñaaniwuma kenn, saraxuma kenn. Laye mi sax duma taxaw ni ko may ma, mais dina ñëw fekk ma toog mu may ma, ndax man duma ñaan, duma génn fii sama kër, ndax loolu du wàllu mag, te mag day def wàllu jur. Kii sama doom la, maa ko jur. Kii ngeen doon wax léegi sama jabaru rakk la, di sama rakk tam boole ci jëkkëram a ngi nii toog. Waa kër gi ñëpp nag gërëm nañu Laye, sant nañu Laye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Laye lu mu dugg ci lu baax yal na ko ci Yàlla jàppale, lu ko nar a gaañ ci lu bon yal na ko ko Yàlla dàqal, ndax loolu lañu xam ci moom. Li ñu xam ci moom loolu la ñu wax, ndax fi mu nekk nii du ma wax ci nit loo xam ne xaw ma ko, ndax su ma ko waxee du ma jariñ dara, dégg nga. Te taalibe Cheikh laa bu set wecc, kon lu may wax lu ne daf ma wala leer, dégg nga. Kon nag Laye ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Koñ bi mu dëkk it kenn merewu ko fi, du mag du ndaw.
Ku nekk jox na la cër, jox la sa wàccuwaay. Kon nag ñu ngi koy ñaanal nag, lépp lu mu sumb, yal na ko Buur Yàlla eggaleel ak ku mu ko àndal nag, ak lépp lu mu yaakaar, lu mu xalaat. Doomu jàmbur la, yal na ko Yàlla lafal cat. Loolu la ñu xam ci moom, lu ñu xam ci moom la ñuy wax. Dina ñëw lekk suñu ñam, te bu ñu seexlu woon wala mu am nu ñuy defee, kon bu ñu ko joxee mu ne déet, ndax am na lu mu jënd ñam. Waaye Laay léppam fii la. Bon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Waaw, lépp lu mu jaboote it, yal na ko ko Yàlla jàppale ba lépp lu mu bëgg ci ñoom, Yàlla defal ko ko ci ñoom. Waaw, foofu rek nag laa amoon lu may wax. Di leen ñaanal Yàlla nag yéen, di leen ñaanal Yàlla. Li may ñaanal sama doom yi laa leen di ñaanal, ndax booy ñaanal, ñaanalal doom yëpp, ndax kenn xamul ku lay jariñ. Ndax yow mën naa taseeg yow nga dimbali ma foo xam ne du ma ko yaakaar. Waaw, te loolu mooy li am. Bon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen ñi taxaw fii ak li ngeen jaboote ak rajo ba ngeen nekk ak télé ba ngeen nekk, Yàlla leen ci Yàlla defal jàmm. Waaw, Yàlla yiir leen.
Laay de du lu baax rek, wax dëgg Yàlla, xamee luñ ko ko. Dëgg Yàlla, maa ngi ñaan si Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laay du def fi ñëw rek bëgg ñëpp. Sama sët bu tuuti bii du lekk, Laay du lekk mukk te xale bi toogul lekk ak moom. Wax dëgg Yàlla, luñ ko yéene rek, Yàlla nañ ko si jiitu ak suñu njaboot. Laay lu mu dugg, Yàlla na ko si Yàlla génne ak jàmm ak salaam, si barke laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi'iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in minal ilmi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Yàlla leen Yàlla jàppale yéen ñëpp. Laay lu mu bëgg, Yàlla na ko si Yàlla génne ak jàmm ak salaam si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Baax lañ ko xamal nag, koñ bi ñëpp nag, ñëpp wax ji benn la. Nii la ñu mayee cër nii ñëpp, dafa ñëw di bëgg ñëpp moom. Moom daal amul fenn fu koo xamante ni si rek bañ na la wala dara. Bu soobee Yàlla Yonent ba, lu mu bëgg dugg, Yàlla ko si Yàlla génne ak yéen ñëpp si kàttan Yàlla Yonent ba.